Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw buñ leen nuyoo, leen ziar, leen ñaanal jàmm. Bala may ñëw nag si lu tax man leen Sonko rek la candidature am wóor fi mu nekk nii, damay ñëw si lii Assemblée nationale bëgg a voté. Ñu wax ni yaakaaruma ni député yi danañ ko voté, yaakaaruma ko, ndax goo ma ne nit ki dina toog si ceru garab di dagg cer ba mu toog, ndax mooy li ñu nar a def. Ndax article 87 bi ñuy wax, nga xam ne moom mooy jox assemblée durée de vie, maanaam dundam, diiru dundam, mooy li ñu waxoon ni maanaam bu ñu sampee assemblée bi, bala ko benn njiitu réew, président, mën a tas, fokk mu def lu moom 2 at. Loolu lu ñu bëgg a soppi, maanaam may njiitu réew mi doole joo xamante ni 3 weer yu nekk mën na tas assemblée bi su ko neexul. Soo gisee lu ko neexul, mën na ko tas 3 weer yu nekk. Ma yaakaar ne loolu, député bu ko def mooy que ne yow sa mandat mën naa dina 3 weer jeex. Te loolu yaakaaruma ni nit daal dina def loolu, xalaatuma ko bu dee nit ko ànd xelam. Góob ma ni aussi, ndax du loo xamante ni ñoom rek mën nañ ko voté, ndax dafay laaj une majorité boo xam ne dafay confortable, muy 99 député, di 99 député. Kon loolu pour mu am, defe naa ni fokk lu ëpp si député yi bokk si, muy ñi nekk si nguur gi ak ñu nekk si kujje gi. Te même ñi nekk si nguur gi sax, yaakaaruma ne lii ñëpp danañ ko voté, waxuma nag ñu nekk si kujje gi ak fu ñu mën a bokk, ndax arrangé wul kenn. Def naa ni loolu sax, def naa moo tax Doudou Wade introduire amendement bi wax ni suñ ko xasee tas, lu bon bon na def 12 weer ba lu ñu mën a sampaat benn assemblée wala ba ñu koy mën a tasaat. Loolu xëy na pour wàññi problème yooyu la, mais man daal yaakaar naa ne daal bàyyi fi 2 at yi mooy li gën. Kooku boo mën député nañ ko wote ba nag ay dëgg sarax yu ne si biir. Yaakaar naa ni fa muy neexee nag si plénière bi la, ndax député yi seen xel lañu àndal, te it ak fu ñu mën a bokk it, goo mën yenn yi dañ ko nangoo voté. Ñu xaar rek, incha Allah rabbi, ndax lii moom bu lii ñu bëgg a def ni bu jàllee moo raw quart bloquant ba Ablaye Wade doon bëgg andi te gars yi opposé woon si lii ko raw. Kon loolu defe naa ni danañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax lu ñu koy voté. Beneen bi mooy, defe naa ni su ma ñëwee su maam Sonko, defe naa ni Sonko war na si fa am njàngat mu rëy, ndax war nañu xalaat lan la Sonko ëppalee nit ñi ba nit ñi jox ko bopp lan. Mais loolu su amee, nga xam ne loolu mbiru Yàlla la, Yàlla moo ko bëggee nii, moo jël Sonko dugal ko si xolu nit ñi. Te Yàlla nag lépp lu mu namm si kàttanam dana am. Kon du ko ñuy xëccool, du ko ñuy diroon mbagg. May wax ne nag gis naa ni candidature yu bari na trop, mais dama ne bu ma noon journaliste man, am na candidature yoo xam ne du ma ko bind, du ma si wax, ndax tey am na ñoo xamante ne fi ne bu seen candidature bi ñuy woote, boo si bindee rek këyit ba la ñuy jël coupure de journaux ba dem wuti ji ko ay partenaire. Kon bu ma doon journaliste, du ma bind sax si ñoom, du wax si ñoom. Da gis koo xamante ne day toog si seetoom rek, soxnaam fekk ko fa ni ko: "Waa yow, ñii di postuler candidature, lu ñu la ëppalee?" Mu jug rek ni damay samp candidature. Am loolu mbirum caaxaan la. Yenn candidature, c'est candidature fantaisiste. Xam nga ne 37 candidature ñu koy tudd fi mu nekk nii te demaguñ fenn. Yaakaar noonu lii rek moo tax parrainage bi jóg. Dafa naa ne ñu si bëri du jàll ndax yu mel noonu. Waaye dañ woon àddina amul solo. Ah, am ko toon ni ko: "Ah, amul solo de, waaye fa la ñuy solo de wuti fañ jëm. Amul solo, waaye fa la ñuy solo wuti fañ jëm." Kon loolu mat na bàyyi xel. Kon ñàkkal solo àddina loolu aussi baaxul, ndax lu ñuy wuti fële rek fii lañ koy waajale, fii lañ koy préparé. Xam nga politique nag, ñu bëri lañ ko comprendre, ñu bëri wax politique mais xamuñu luy politique. Parce que boo nee lan mooy politique, ñu la politique c'est l'art de gérer la cité.
Non, du loolu rek. Bala ngay gérer cité bi kañ, sa famille nga jëkk a gérer, gérer quartier bi. Kon la na nga nekk sa kër sax di réglementer sa njaboot, loolu politique la. Kon politique, képp kuy dund sax, dama jàpp ne yaa ngi politique. Sa biir kër lay commencé, dem si quartier bi, dem si gox bi, dem si dëkk ba nga ne, dem si réew mi. Kon du seulement l'art de gérer la cité, mais l'art de gérer la famille, le quartier, la cité, et cetera. Kon loolu mooy politique. Kon politique ñëpp a ko war a def, ndax boo góorgóorluwul wax ñu gis de sa place loo xamante ni lu la neex, lu la arrangé. Te nag dafa am ñett yoo xamante ni daf si bàyyi xel, muy islam, iman ak ixsaan. L'islam, islam bi mooy sa diine, nga am sa diine, mais diine googu lu taxaw tànk amoo iman, mooy ngëm-ngëm bi, la foi. Mais foi boobu it bala muy mën a fës dëgg, mu ànd ak ixsaan, mooy rafetal. Kon diine dafay laaj ngëm-ngëm ak rafetal. Bu loolu amul rek, am na lu manqué. Ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Démb nag dama jànge lu bari ci discours Ousmane Sonko bi. Xam nga Ousmane Sonko ku mën a communiquer la. Xam nga tey bi mu waxee ba tudd Ama Baldé, xam nga ne Ama Baldé bi gars yi dem pale demul woon ba noppi dëkk ko combat. Kon tey mi ngi joxe communication bu am solo, di ko dénkaat jeunes yi. Te it gis ngeen démb bi kaso bi amee ni gars yi dawee dem ko Ama Baldé. Kon foofu am na lu bëri ñu fi mën a jàngate. Mu ñëw jëlaat Sootul Kahfi. Sootul Kahfi dafa yéeme. Xam nga ko, Sootul Kahfi muy la caverne. Ñu siy fàttali ña doon jéem di fexe teg seen waa gox si njub, si islam, si diine. Buur ba di leen bin waxataal ba ñu daw làqatu si li ñuy wax caverne, muy néeg boobu nga xam ne moom la mag yi daan dugg, nga xam dañ daan jël janj rek yàtt ko, wutal ko bunt, dugg si biir, ñu koy wax caverne. Am fa 309 at, teewul nelaw fa nelaw yu yàgg, 309, teewul Yàlla conservé seen yaram ba ñu génnaat te dara jotu leen. Fekkaat ña ngi fi bàyyi woon ñëpp nekk lañ doon bëgg, nekk si islam, nekk si religion, nekk si diine ji. Kon mu am jàngat bu ba nit mën a am, mooy que ni lépp lu nit, maanaam fu nit mën a toll rek, na bàyyi xel Yàlla, xam ni Yàlla dara tëwu ko, Yàlla mën na lépp. Te bu nit ne si njàqare, maanaam ba njànki, kon dafay wonewaat doole Yàlla ak kàttanam ak mën-mënam. Te it ñu xam ni loo bëgg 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 sànq xeex nit ki, Yàlla xeexu du sotti. Kon moom def naa lu mu sànni rek message la dañ si war a jànge. Mu nekk koo xamante man jàpp naa ni am na lu Yàlla dëxëñ si moom ba tax nit ñi bara bàyyi xel, gën a bàyyi xel si moom. En tout cas jàpp nañ ne day ba fii ñuy wax ak yéen, bu amee benn candidature bu wóor pour élection yi di ñëw, Ousmane Sonko la. Ndax gisaguma fi mu ne nii même wàllu yoon bi ñuy wax li daal lu ko mën a gàllankoor lu définitif amagul. Ndax bu dee problème mu diffamation bi ñu doon wax tey, xam ngeen ni kooku mi ngi si kaso, yoonu gi jeexagul ba noppi. Article ba koy mën a créer sax la muy wax mooy maanaam koo xamante ni bindoo góor, mais moom bindu na, mu ngi si liste ba noppi. Kon problème boobu concerné na ko. Beneen bi mooy wàll wii digganteem ak xale bu jigéen bi, te loolu yi jàpp naa ni ba fii ñuy wax ak yow gisuma lu ko gàllankoor, gisuma ko. Ndax même corruption de la jeunesse boobu ñuy wax, cas bii mënu ko si indi benn problème. Ndax kii ñuy wax am na lu ëpp 21 at sa ba ci affaire bay am, te diggante bi soppi ko dafay am si mbir moom ba nga xam ni li mu concerné mooy moins de 20 ans. Kon yooyu yëpp dafa ay mbir yoo xamante ni dafa jara xoolaat. Kon gisuma si àtte bi loo xamante ni fi ni mën na ko gàllankoor bu dem élection. Kon jàpp naa ni moom ngi si ni mu ko waxee démb dans ces possibilités bu Àpp ba jotee ba nit ñi déposé candidature, am nañ yaakaar ne dana jàll. Kon fii mooy wax ak yéen, defe naan boo amee benn candidature bu leer moom la. Te it ñii ñuy wax ne sax lijjanti leen seeni mbir, nañu xaar. Gis nga fi mu ne nii, nañu xaar. Wóor na Yàlla ne bari na ñu yaakaar danañ bokk, ñu bëri du ñu bokk. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, dolli dal si réew mi, te dénkaat nit ñi ñu doyloo Yàlla, jiital Yàlla, gëm Yàlla te di ko doxe. Incha Allah rabbi, jàmm rek ay am, jàmm rek ay am. Te Ousmane Sonko, bu soobee Yàlla, dana bokk, incha Allah. Jërëjëf.